Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di jëkke ci nuyoo boobu Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu Sëriñ Basiru, Sëriñ Tuba, di ko màggal, di ko siyaare, tey ñaan mu yàgg fi te wér. Maa ngi nuyu Sëriñ Cheikh, sunu sang ba, Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saliou, di ñaan moom it mu yàgg fi te wér. Di nuyu bokki jullit yëpp, bokki cantaakon yëpp ak bokki taalibe yi, di leen sant bu baax te di leen siyaare ci weeru safar yi nga xam ni day weer wu am solo, di weer wu màgg ci ñun murit. Di leen ci jaajëfal, di yëkkati kàddu, di am ak cant gu rëy, di yëgal waa Sénégal, di yëgal bokki jullit yépp ni jot nañu ndigal ci Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou, jumaa jooji nga xam ni di jumaay Jànnatul Maxwa, te ci njalbeen Serigne Saliou Mbacké sunu sang ba, Yàlla na ko sunu borom fayal, joxoon ci ndigal Serigne Cheikh Béthio ngir mu defaral ko ko. Ci fàttali, keroog ba mu koy jox ndigal googu, mi ngi naan ko: bëgg naa nga defal ma fi jumaa joo xam ni bu dàqul ci jumaa yi, bu ko ci jumaa dàq. Taxoon ndeysaan sunu sang ba Serigne Béthio jële woon ko xol, tabax jumaa ji wër àddina ngir yére yi gën ci yére yi ñu man koo dëppale ak jumaa jooju. Jumaa jooju nag, laata muy génn àddina, jébbaloon na Serigne Cheikh Mbacké caabi yi. Ba mu ko ko joxee boobaak léegi, Serigne Cheikh ci mbaaxam, gannaaw ba mu ci amee ndigalu Serigne Mountakha, bëgg ñu ubbi jumaa ji, mu woolu ma, jox ma ci ab cër. Ñu ciy sant lool, ndax ba ko ko sëñ Béthio jébbalee rek lañ ci noppi woon ñun. Waaye tawféex ji gën a rëy mooy daf nu caa boolewaat, joxaat ñu ci ndigal ngir nu ànd ak moom ubbi jumaa jooju. Loolu nag muy cant gu rëy rëy ci ñun cantaakon. Moo da waraloon ma sàkku bànneex boobu di ndamul lislaam, di ndamul murit yëpp, ma bëggoon koo bokk ak ñëpp. Moo waral sama woote bi. Ñu ngi ciy beral ak cant gu wér nag Serigne Cheikh mi nga xam ni ñun ci moom la ñu jokk, mooy sunu sëriñ, mooy sunu Sëriñ Saliou. Maa ngi ko ci sant cant gu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ngir boolewaat boobu mu ñu boolewaat ci liggéey boobu yi, liggéeyub Sëriñ Touba bii noo nii mu ñu ci narganewaat, te mënuñu woon a am lu ëpp loolu. Maa ngi ñaan mu yàgg fi te wér, te di ko xamal ni nun day soxlawunu dara lu dul topp ci moom, di jëfe ay ndigalam tey bàyyi ay teram. Loolu daal laa ne woon ci gàttal dinaa ko wax bokki taalibe yi, di ci woo nag cantaakoon yépp ak fu cantaakoon mën a ne. Bëgg naa bis bii nga xam ni day ubbi teg jumaa ji ñu fekke ko. Sëriñ bi nag diglewu ci sax ak ay xumbeel, waaye nag digle nañ ci ñu jàng fay xasaay, jàng fa alxuraanul karim. Maa ngi woo suñu bokki taalibe yi cantaakoon yi nga xam ni ay jàngkati xasida lañ, fu ci waay mën a ne, bu bis baa na nga fa teew. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Bis bi nag ma le 25 bii la, muy ajuma ji ñu jëm. Ci sama njalbeenu wax waroon naa koo leeral. Ñu ngi koy ubbi ajuma le 25, 25 fan ci weeru septembre, muy ajuma bii ñu jub. Jërëjëf.
Yaa am ndigal, yow la ni topp faw, jàmbaar ji. Yaa am ndigal, en Sëriñ Saaliw Cuun sunu xalifa.
Yaa am ndigal.
Yow la ni topp faw, jàmbaar ji.
Yaa am ndigal.
Sëriñ Muntaxa mi xalifa Sëriñ Bamba.
Yaa am ndigal.
Li mu la digal nga jëfe ko, dimbali nanu.
Yaa am ndigal.
Sëriñ Muntaxa digal na taalibe yi.
Yaa am ndigal.
Nanu àndandoo te maase yes lu ci yéen.
Yaa am ndigal.
A sarak yeeg sa mbokk yee ngi ci yow.
Yaa am ndigal.
Ak taalibe yi te réew mi ñépp la naw.
Yaa am ndigal.
Ndigalu Sëriñ Tuubaa li képp ku ko moy.
Yaa am ndigal.
Foo mën a jëm seytaane mooy ki la jey.
Yaa am ndigal.
Jërëjëf Sëriñ Saliou. Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf.